Ñun mouvement yi ñoo dajaloo fii tey seet si woon suñu coordinateur, suñu xarit, suñu camarade DG Sayer Diop. Bi ñuy waxtaanee ay weeri weer, ñun mouvement yi dajaloo nañ ay réunion yu bari, ñu waxtaan ba juboo ci benn kàddu. Loolu moo waral tey ñu ñëw seet si suñu DG Sayer Diop. Ci élection yi di ñëw en janvier 2022, ñëpp xam nañ importance bi président Macky Sall jox élection yii di ñëw, te ñun waa Diourbel bugg ñu des ginnaaw. Donc moo tax ñu ñëw xool ne département Diourbel ak commune bu Diourbel lu am solo la ba tax ñu war ko waxtaanee ñun mouvement yi. Donc moo tax suñu candidat bi ñu seet si tey, xam nañ profil bu baax bi mu yor, nekk polytechnicien, nekk ingénieur, am atu yëpp yoo xam ne war nañ ko mun a yëkkati loxoom ne candidat la pour ñun. Xam nañ ne aussi jaar-jaar bi mu am si wàllu profession ak si wàllu liggéey bi muy liggéey doy na pour ñun ñu mun ko tànn pour mu nekk suñu candidat. Gis nañ ne aussi balaa muy politique dafa créé, dafa amoon indépendance financière ba pare, dafa mënaloon boppam, xaarul bay politique bay mënal boppam. Loolu Diourbel ñu mel noonu lañ soxla actuellement pour mu mun ko porter candidat, mu mun a nekk candidat pour ñun. Donc muy diriger benn société avant muy diriger AME, di diriger benn société bi ñuy wax ay Technologie Africa. Donc bi mu jógee foofu ñu indi ko AME, si 2 ans rek wone na AME ba ñëpp Sénégal yëpp xam lan mooy AME. Bu njëkk ba xamuñu woon lan mooy AME. Ñu ngi koy si sant di ko gërëm. Il a bien représenté bi mu représenté
Le collectif des mouvements de soutien à la candidature du
Ñu ngi ko si gërëm di ko sant. Loolu jar na ñuy tiitaru ñun ñu ànd ak moom gëm ko. Donc boo xoolee par exemple élection yi ñu jógee, parce que baromètre la aussi, élection yii di 2014 jógee woon na nekk ci troisième ci liste yi. Après ñett ñaari coalition yu mag a mag, mooy coalition bi maire bi nekk bokkoon actuel boo bokk ak coalition Benno Bokk Yaakaar, moom mu jël ci troisième. Donc moom moo ñëw tey rejoindre Benno Bokk Yaakaar ak mouvance présidentielle. Kon jar naa yëkkati mu nekk candidat, parce que déjà am na benn atout bu mu am ci yeneen candidat yu ñu war a mun a tànn. Donc boo xoolee aussi réalisation yi mu def ci wàllu Njaareem, ci digg ci Njaareem, te loolu ci moyen boppam presque. Dem nañ stade Ely Manel Fall, mu taal lamp yi, parce que dañ doon bëgg a équipe nawetaan yeeg équipe même Sonacos bi fiy fubal, bu doon fubalee da doon génn Njaareem pour fubali ji foofu. Donc vraiment mu ñëw taal ci kii ak un montant très important de 35 millions. Donc ñu ngi ko siy gërëm di ko sant, te loolu population bi yëpp la ko defal. Donc bu loolu mu jëlaat benn ambulance bu 25 millions may ko poste de santé. Loolu tamit si ñaxam la, si dooleem, may ko poste de santé bu Cheikh Anta. Ñu ngi ko si gërëm di ko si sant. Donc vraiment loolu tax na ñun mouvement yi, 18 mouvement, ñu dajaloo tey ñëw seet si ko, waxtaan ak moom, ne ko bëgg nañ laa porter nga nekk suñu candidat. Te 18 mouvement yoo xam ne mi ngi ànd ak Aminata Tall. Aminata Tall, liggéey bi mu def si département bi, kenn naataablu ko si Sénégal fu mu nekk, département Diourbel ak commune bu Diourbel. Il faudrait que ñu fàttali aussi que votu département bi, commune Diourbel moo si ëpp majorité, moo ci ëpp li muy voté. Donc ñun suñu candidat mu nekk maire Diourbel lañ bëgg ñun mouvement yi. Bien que mouvement yi am nañ yeneen mouvement yu nekk si département bi, bëgg nañ moom mu nekk maire Diourbel. Donc ñu ngi ñaan président de la République mu bàyyi xel bu baax suñu candidat, bàyyi bu baax suñu. On est discipliné nag, yaru nañ nag trop, ñu ngi bokk nañ ci mouvance présidentielle, te moom mooy suñu kilifa. Lu ñu koy ñaan rek ñu bàyyi mu bàyyil ñu xel suñu candidat bi.